Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di àjjuma, yemoo ak 26 fan ci weeru février yi ci atum 2021. Seen mbokk Ousmane Lo moo féete ci technique bi, Papa Ndaw di yaatal dég-dég yi. Mbokk yi, ba léegi nu leen di fàttali ni mën ngeen a dem ca sunu page YouTube, abonné ci African Time News. Tey nag li fiy dég-dég te seen mbokk Papa Ndaw nar koo yaatal, liy jëkk mooy dikk ak yéen ci mbas mi fi mu toll. Président Macky Sall ñàkku na, waaye li gën a jaaxal bokk yi mooy lim ca dige. Ousmane Sonko yiri nanu kiiraay la. Am na itam yeneen député yoo xam ne yii am leen naqari ca seen gendiku ba. Te it nag dafa mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey foofee, ndax dañoo dugal RTS, génnee yeneen saabalkat ya. Waaye ci loolu yépp nag, Ousmane Sonko jëloon na kàddu leeral digganteem ak nguur gi, waaye digganteem ak lii nga xam ne moom lañ ko tuumaal. Bu ko defee, bokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti, ñu dellusiwaat yaatal dég-dég yi. Waaw Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Waaw Pape, bu mu la nuyoo dalal la tey, li ñuy njëkkee mooy lanu daan njëkkee rek, muy mbirum mbas mi. Mbas mi fu mu toll ni ci Sénégal?
Waaw Ousmane, wax nga dëgg, mbas mi day mi ngi law di wéy ci Sénégal, di gën a sonal nit ñi, su dee mën nañ ko waxee noonu. Ndax booy xool tey jii, ginnaaw bu ñu defee 2762 test, 290 yi moo dellusi wane na ñooñu dañu ànd ak wopp ji nga xam ne bi moo di corona. Am na ci 103 yoo xam ne ni ñoom cas contact la, xam nañu fi ñu ko jëlee, waaye am na ci 187 yoo xam ne yi xamuñu fu ñu ko jëlee. Loolu nag bu ñu ko tënkee, 84 yi gis nañu ne ci diiwaanu Ndakaaru la ñu fekk baax. 103 yi ñoom ñu ngi fekk baax ci yeneen gox yi nga xam ne bi ñoom ñoo nekk ci réew mi di Sénégal. Thiès booy xool moo ci ëpple, ndax am na ci 16, Tiwaawoon ak Louga fu ne am ci 8 nit. Waaye booy xool Ousmane, ni nga koy waxee toujours rek, dafa mel ni réew mi amul fenn foo xam ne nii léegi mbas mi laalu ko, ndax fu demee ni ki ay Tamba, Kédougou, Vélingara, Bignona, Kolda wala Sédhiou, Kaolack, Passy, Guinguinéo, Fatick, Bambey, Touba, Xombol, Mboro, Mbour, Saly, Kébémer, Taïba Ndiaye, Matam, Ndar, Richard Toll, daanaka mbir mi dafa daj. Booy xool nag, juróomi nit lañ wax ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan démb, mu def mboole seenu ñi nga xam ne bii ñoom ñoo faatu ci corona ji toll ci 857 ba ñu dooree wax waxi corona ci weeru mars ci at mële ñu génn ba léegi, Ousmane.
Booba ba léegi loolu day bari na, wax dëgg Yàlla, ndax benn sax wala kenn nit rek ëpp na ci. Waaye nag buñ ko nattee ci li xew ci àdduna bi, noo ngi ci sant Yàlla. Waaye dafa mel ni itam ci jéem a faj corona, ñàkk yi ñëw na ba sax sunu njaatige réew te président de la République moom dugg na ci làng gi de.
Waaw Ousmane, wax nga dëgg, président de la République dugg na ci làng gi. Te xam nga booy fàttaliku sax, ñu ngi ko doon wax talaata ba la ñu génn, bay wax naan ministre de la Santé moom moo njëkkoon a ñàkku, àndoon ci ak ay nattangoom. Waaye président de la République dafa dem ba ci biir, xam naa mu jàpp ne moom it bu ñàkkoo dana mën a def exemple pour ñenn ci Sénégalais yi, ndax xam nga ba léegi ci réew mi dafa am ñoo xam ne ni dañ jàpp naan daal ñàkk yi ay mbir yi tappale la, dugg na fii, génn na fii. Président nag ñëw na ñàkku, loolu ñu bari rafetlu nañu ko. Waaye day dafa mel ni rek président ba mu ñàkkoo ba pare, Ousmane, da caa wax loo xam ne lii ci la ko ñu bari daal di mere daal, ndax dañ jàpp ne loolu nekkuloon waxam. Parce que président ci biir bi muy wax mbiri ñàkk yi ni mu demee ak di expliquer ñàkk yi mooy li nga xam ne bii tey moom moo ñu ci mën a génnee, parce que Sénégal am na chance. Booy xool ci juróom-ñaari réewu Afrique yi nga xam ne nii ñoom ñoo njëkk a wax waxi ñàkk, Sénégal ci la bokk. Mais président dafa dem ba ci biir nag mu yokk ci ne bu fekkee ne bii daal nit ñi dañ fee bëgg a nekk di indi ay jafe-jafe, di bañ mbiru ñàkk yeeg yooyu, moom day daal di jël ñàkk yi rek daal di koy may yeneen réew. Ba tax ñu bari di wax naan président, est-ce que moom ñàkk yi xaalisam la ko jëndee, moo ko moom, wala est-ce que xaalisu askanu réewu Sénégal moom lañ jël jëndee ko ñàkk yi? Ak nu mu munti demee, dañu jàpp ne wax jooju du woon waxam. Lu mën a am nag, Ousmane, moo di ku mel ni par exemple xalif généralu Medina Baye, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, moom ñàkku na démb. Moom tamit moom day lam wax mooy ñàkk yi daal jàpp na ne mooy li nga xam ne bii moo ci gën a mën a génnee askanu Sénégal, parce que bu fekkee ne feebar dafa am, ñu gis ne fi ñu toll tembe gisaguñu ñàkk, gisaguñu kon garab yoo xam ne yi mën na ko faj, ñàkk la ñu amagum. Buñ fi nekk di jéem a déglu ñi nga xam ne bii dañuy wax naan tubaab yeeg nangam nangam ñooy def nangam pour wàññi askanu Afrique ak yooyu. Nee na li wóor daal mooy nañu ñàkku, parce que am na loo xam ne nag moom loolu mën na cee bañ a fekk nit ñi. Ni nga xamee ne bii, Ousmane, kilifa diine yi, booy seet ku mel ni xalif généralu kullu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, wala nga xool Serigne Babacar Sy Mansour, xalif généralu Tidiane, ñoom foo leen fekk ñu ngi takk seen masque, ñu ngi wone exemple. Cheikh Mouhamadoul Mahi mi ma la doon wax léegi, foo ko fekk moom itamit mi ngi takk masque di wone exemple, di wax sax naan aussi nañu continuer geste barrière yi, takk masque, raxas loxo, dandante, loolu moo ñu ci gën a mën a génnee. Ñu jàpp ne loolu mënees na koo dégg. Waaye daal, Ousmane, am na ñoo xam ne ñoom wax ji président yëkkati jëm ci ñàkk yi da koy maye daal, loolu metti na leen ba ca kanamu Yàlla.
Pape, defe naa du loolu rek moo metti mbokk yi, ndax président itam dafa mel ni saa bu bëggee wax ak mbooloo mi fii, ñi nga xam ne ñoo ko yëkkati woon, day dem ci maanaam presse étrangère bi ci lay waxee ci li ëpp de.
Waaw, loolu Ousmane, ñu bari tamit nemmeeku ñu ne ko. Bërki démboo Njaay rek la ci mujj, mooy bi nga xamee ne bii Radio France Internationale ñu ngi ko doon laaj jëm ci mbir yi Sonko yi surtout sax, mu àddu ci jëmale ci loolu. Te ñu bari fii ci réew mi dañu nemmeeku ne président de la République, saay boo xamee ne bii ñaare am na lu xew wala am na problème yoo xam ne war nañ cee mën a waxtaan, moom jokkook taskatu xabaar yi nekk bitim réew, mu wax ci ak ñoom moo koy gënal. Ci waxtu woo xamee ne bii de pourtant Sénégal gi am na ay taskatu xabaar yu fi nekk, moo xam yu public yi la, yi nga xam ne bii dañuy jàpp ne xëy na nguur gi la ñuy liggéeyal, wala boog bu ñuy liggéeyal askanu Sénégal aussi ay fonctionnaires lañu, nguur gi moo leen di fay. Mais am na fi tamit li ñuy wax presse privée, moo xam ay rajo la wala ay télé wala ay ëttu yëglekaay yoo xam ne ña fa nekk di bind, di jaay, di joxe seeni information. Ñoom tamit ñu jàpp ne kon ñooñu tey jii la gënoon a jaadu mooy nekk ñoo xam ne nii bu amee lu xew ñoom lañ ciy waxal. Ni nga xamee ne bii boo demee ay fu mel ni ay États-Unis, Maison Blanche dafa am ay taskatu xabaar yoo xam ne ñoom lañ fa accrédité. Président de la République mi, mu neex ko mu naqadi ko, dafa am sañ-sañu ñëw wax ak ñoom, parce que ñoom dañu jàpp ne président ba fa nekk ñoom ñoo ko fal, seen alal lay liggéeyee, réew mi lay doxal, donc la xew ci réew mi war na ci wax ak ñoom. Boo demee fu mel ni France, président de la République bi am na problème yoo xam ne yi bu amee dañuy dajale ay journalistes ñu ñëw fekk si ko sax ci palais bi, muy wax ak ñoom. Mais daal dafa mel ni dañu nemmeeku ne ci réewu Afrique yi wala yenn xeeti réew yi, dafa mel ni ñoom wax ak taskatu xabaar yi nekk bitim réew la ñu gën a fullaal que wax ak taskatu xabaar yi nekk ci seen biir réew. Loolu nag nekk loo xam ne nii, Ousmane, wax dëgg Yàlla am na ñu koy métti.
Pape, dafa mel ni ku am sañ-sañu wax ni bu ngeen seen xaalis bi bu ngeen ko bëggul ma jox ko keneen daal, dana am sañ-sañu moom itam wax feneen. Xam naa daal métti na. Sonko dafa mel ni moom kiiraay li nu ko muuroon muri nañu ko.
Ousmane, li waa làmb ji di wax la de, wuré wa dem na këng, waxu mag ndaw de, waxu mag dem na ndañtaali, lu ndaw doon jaay léemu lamb. Ousmane Sonko, malaanu kiiraay bi nga xam ne bii moo ko yiiroon uññi nañu ko. 90 député ànd nañ ci, kenn lànk ko, am ci ñaar ñoo xam ne ñoom dañu ne ay jàmbur Yàlla lañu, du ñu yëy yàbbi ci. Mujjantal ga nag, opposition bi ñoom dañoo dal di buub seeni bagage génn, ndax dañu jàpp ne ñoom duñu bokk ci loo xam ne nii dafa mel ni rek tey dañu bëgg a jël yoon teg ko fële, doxalee nu leen neexee. Donte Pape Birahim Touré mi nga xamee ne bii moom moo jiite woon commission ad hoc bi, moom dafa jàpp ne rek li ñu def la ñu waroon a def, noonu la ñu ko jaaralee, parce que ñoom document yi ñu leen yóbbante gis nañu ko, waxtaanee nañu ci, mais ñoom duñu ay juge, duñu tribunal. Mame Bounama Sall, rapporteur bi, moom jàpp ne yoon moo fi nekk, yoon la ñuy doxal, Assemblée nationale mooy voté loi yi ci réew mi, kon bu mbir dellusee ci Assemblée nationale dañu ko war a jaarale ci yoon. Ñoom duñu ay juge, duñu ay avocat. Ministre de la Justice jàpp ne Moom coowal Sonko li ba mu amee, moom moo ki ko njëkk a wax président de la République, te ba mu ko waxee tamit, président dafa métti lu mbir mi, ndax jàpp na ne ab noonam sax du ko yéene li nga xamee ne bi moom moo dal kii di Ousmane Sonko. Lu mën a am nag fi mu nekk nii, pënd bi wëri na, coow laa ngi jàpp kaw jàpp suuf. Am na député yoo xam ne nii, ku demee ni ki Déthié Fall, moom dafa jàpp ne tey bu ñu xoolee li xew Assemblée nationale, dafay wone rek ne Sénégal mi ngi jaar ci tànku réew yi nga xam ne bii dañ fa gis dictature. Tànk yooyu la ñu jaaroon, ndax Assemblée nationale boo xam ne bii dañu indi kaaraange gi, ñu wër ko, kenn mënul dugg, kenn mënul génn, ñu dandale nit ñi fu kenn xamul. Ñàkk fayda mënta weesu loolu, parce que Assemblée nationale mooy fi nga xamee ne bii xalaat lañ fa war a weccee ak yu ni demee. Ba tax mu jàpp ne rek daal fi mu nekk nii, mbir yi na nga xamee ne bii noonu la waroon doxee, doxewu ni, Ousmane.
Na mu waroon a doxee, doxewu na. Waaw Pape, mbaadu sax njaatige réew, président de la République, loolu yi mu def bay wax ak saabalkat yi bitim réew yi, mbaadu loolu la abal sunu ngombalaan gi, maanaam Assemblée nationale, ndax ñoom kat danoo beddi yeneen journalistes yi dugal RTS.
Mais ngombalaan gi loolu moo fa am tey jii, Ousmane, parce que Déthié Fall la nga koy wax sànq naan la ñu fa gis jaaduwul, jekkul, rafetul, parce que dañu indi takk der yi, ñu dal di wër Assemblée nationale bi, wër sax mbedd yi nga xamee ne bi ñoom ñoo fay yóbbu nit ñi. Journaliste Sénégal yi fa ñu leen a njëkkoon a yóbbu, digganteem ak Assemblée nationale, reporter yi nekk sur place ñu ngi doon wax naan mot na 200 mètres, 200 mètres seen diggante ak Assemblée nationale, fa la ñu leen yóbbu. Waa RTS nag, rajo télévision nationale, ñoom ñu xalal leen ñu daal di dem dugg, mais presse privée bi amul kenn koo xam ne nii mayoon nañu ko mu jege foofee. Alors loolu nekk li ñuy wax lu jaaduwul, parce que RTS dëgg la, ay journalistes lañu, dañuy tas xabaar, waaye rajo privé yi tamit ak télévision privée yi ak journaux yi ay journalistes lañu, ñoom itamit dañuy tas xabaar ci surtout Assemblée nationale nga xam ne bu ñuy def plénière, presse bi dafa war a ñëw teewee ko pour di gis la fa nekk, mu mën koo jotal ñi nga xam ne bii ñoom ñoo nekk seen kër yi wala ñoo nekk seen liggéeyukaay yi, wala en tout cas ñoom amuñu sañ-sañu ñëw Assemblée nationale. Mais loolu la ñu leen bañaloon tey. Alors mu jàpp coow ba SYNPICS di syndicat bi nga xam ne bii moo dajale journalistes yi di wax naan loolu jaaduwul, jekkul, rafetlu wuñu ko, métit lu ko, naxarlu ko, ne danañu ko dénoncer fu coow li ja war a yegg, danañu fa yegg, donte dem nañ ba ca mujjantal ga ñuy jéem a def ay négociation di dugg di génn, ba ñu naan journaliste privé yi: waaw, yéen du ngeen yegg ci biir, waaye mun ngeen a ñëw teewee nii, taxawee ne bu ko defee sax xëy na bu ñu demee ba yëf yi jeex di ngeen ci mën a am lu ngeen ci ruusaatu. Gis nga ruusaatu boobu moom lañ ci gars yi mujj am, ba tax sax ñu gis ay député, yenn ci député yi, maa ngi la doon wax waxu Déthié Fall léegi, muy xultu ak di wax li nga xam ne bii moo ko metti. Ku mel ni Mously Diakhaté, dégg nañu ko moom itamit muy kaas di wax waxu Ousmane Sonko, dégg nga ma, la ko war la deful. Xëy na ñoom Aïda Mbodj sax moom, Mously Diakhaté di wax naan mere na Aïda Mbodj parce que Aïda Mbodj mos naa nekk ministre de la femme, donc waroon naa mën a jàppale lu mel noonu. En tout cas daal coow li jàppal ne Ousmane dafa mel ni ñaari camp ñoo am. Député yi nga xam ne nii dañ jàpp ne Sonko dañu koy néewal doole, ñoom ñu ngi koy jéem a yiir, di ko jéem a protéger, mais yeneen député yi, surtout waa majorité bi, ñoom dañu jàpp ne Ousmane Sonko daal mbiram nanu ko jaarale ci yoon. Mu mel ni ñii dañuy wax jëm nii, ñii wax jëm ne.
Ñii dañuy wax jëm nii, ñii wax jëm ne. Ousmane Sonko moomu moom, xam naa ni deful li ñooñu def, ndax moom bi mu waxee woo na presse bi yëpp, maanaam saabalkati réew mi yëpp woo na leen ak yu bitim réew sax. Am na lu mu wax de.
Waaw, Ousmane Sonko moom wax na démb, parce que comme dañu doon wax naan ci aljumay tey jii la ñuy seet ndax danañu uññi wala déet malaanu kiiraayam, moom démb ci alxamis ji ci ngoon mu dal di woote. Woote ba sax am na tardement tuuti, ndax nee na ci tàkkusaan la ñu ko jàppoon, mais yëf ya mujj naa gën a yéex. La ko waral, nee na dañu gis ci wetu këram benn camionnette boo xam ne nii daf fa nekkoon, am ñaar ñu ci ne, léeg-léeg ñu génn rek mel ni ñuy filmer, dugaat ci biir. Ba ñu ko yërndoo la ñu gis ne ndekete waa renseignements généraux ñoom ñoo moom camionnette boobu, te nee nañu fekk nañu fa matériel boo xam ne nii, Ousmane, day wone ne nit ñi nekkatuñu ci lu ñu xam fii ci réewu Sénégal, parce que nee na lañ fa fekk ci matériel électronique tax na tey jii même biir kër Ousmane Sonko, ku fa duggoon dugg ca wanag wa, la nga fay def gars yi war nañu ko mën a dégg. Ousmane Sonko nag jàpp ne moom booy xool mbir mi neex naqadi complot la.
Ndax bu ñu xoolee 9 fan ci weeru février ci la ñu nangu enquête bi ci gendarmerie, jox ko procureur. Procureur daal di wëlbatiku jël dossier bi jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction bi daal di ñaan ñu teggi malaanu kiirlaayam. Ministre de la Justice dugg ci. Mu nekk loo xam ne nii gaaw na gaawaay goo xam ne nii moo gën a gaaw gaawaayu melax. Mu wax ne tamit am na benn SMS boo xam ne benn nit daf ko doon jéem a yónnee waa ministère de l'Intérieur, far juum yónnee ko avocat am, di wone ne loolu day firndeel ab complot. Jàpp na ne commission ad hoc bi tamit, ni nga xamee ne bii noonu la ñu doxalee mbir yi jaarul yoon. Loolu moo tax sax moom Ousmane Sonko ne léegi amul sikk ne moom malaanu kiiraayam jàpp na ne kenn mënu koo dindi parce que yëf yi jaarul yoon. Mu yokk ca sax nag ne bu ñu ko wooyee tey pour mu wuyu ji, moo lànk kaare, du wuyu ji tey, du wuyu ji suba, du wuyu ji gannaaw suba. Sañ-sañ bi mu am muy lànk te constitution moo ko ko may, dana doxal sañ-sañ boobu, lànk mbir mi ba rek li xale yi di wax naan fu mu yem neex. Yokk na ci nag, mën nañ wax ne loolu la jeexale. Moom amul woppi cancer, jabetul, benn wopp dalu ko boo xam ne nii xëy na mën nañoo wax ne bakkanam ngi ci xot. Moom leer na ko ne gars yi dañu ko bëgg a teg loxo sànq ko ëllëg ak si biir bu ñu fi ñëw naan feebar a ko rey wala daa xaroog dañ koo posoneeg fii la xar yi jaar rek fii la béy yi doon dóor dàqe. Nee na lu wokkul koppar wokk ko, Ousmane, tey jii.
Lu waxul koppar waxu ko tey jii. Pape, dafa mel ni itam yor nga yeneen xibaar yoo xam ne yii da nga koy ñëw indi ci tënk.
Waaw Ousmane, loolu de dañu koy yemale ci benn rek, muy lu xaw a doy waar. Ndax dañu wax ne fële ci diwaanu Mbour dafa am ñaari ndaw yoo xam ne ni dañ faa dem ci benn hôtel. Kenn ki ne doomu président Macky Sall la, keneen ki ne doomu président Conseil économique, social et environnemental Idrissa Seck la. Ah, ñu jël fa suite présidentielle ca hôtel boobee, nekk fa di yaataa yumbe, nekk ci lu leen neex ba tax ñu waroon a fay lu dul jeex. Ñu doon jéem a yoxosu, ñu ne leen nuus, yóbbu leen ci bërëbu attekaay yi. La nga xamee ne bii nag mooy li ub bopp ñu bari, dañu mujj wax ne notu hôtel ba, présidence de la République moom moo ko fay, parce que nee nañu firndeel nañ sax ne ñaari xale yooyu daal ay xaritu doomu président de la République la. Ba tax nag am ñoo xam ne nii, Ousmane, la ub seen bopp tax ñuy laaj tey wala ñuy yëkkati ab laaj, mooy dañu ne présidence de la République fan la sukkandiku ba fay notu hôtel boobu. Loolu mooy li nga xamee ne bii moo leen yéem.
Pape, loolu de mooy nag wax dëgg Yàlla. Ganaar topp na ñey taxani weesu ñey bojj. Xam naa daal mu mbir maa nga noonu. Noo ngi lay sant di lay gërëm.
Di la gërëm, di la sant, Ousmane, di la jox daje beneen yoon, incha Allah.
Ok, leneen amoon ci ay dég-dég te mën leen koo jottali. Kon Ousmane Lo, Papa Ndaw ak Dame Babou noo leen di tàggu tey, di leen yéene jàmm, di sàkku ci yéen ngeen yéene nu jàmm, di leen fàttali ba léegi ni leen lii African Time News moo leen koy indil ci YouTube bi ak ci Facebook, ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.